Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Li Olof Njaay naan wure wa dem na këng, waxi mag dem dencaali. Loole nag jamono bii lañ mën a jàpp diggante nguur gu bees gi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay jëwriñ wala ay directeur ak homme d'affaires ci nguuru ki fi nekkoon njiit réew di président Macky Sall. Ak moom mi nga xamante ni nag moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram ci nguuru Macky Sall di Lat Diop nag, démb ci samedi bi nga xamante ni nag dañ ko woon foofee ne ci Division des investigations criminelles nag, moom daal nañ koy téye téewub négandiku, maanaam daal dañ ko daal di placé en position de garde à vue. Moom Lat Diop nag nekkoon fi nag jëwriñ nga xamante ni daal moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram, amoon na fi sax ndombol tànk, doon jiite kër gi di LONASE. Loolu lépp nag daal nekk lu nga xamante ni yoroon na ko, waaye jamono bii nag for nañ ci wéyu benn nag lañ koy toppee rek moom moo di détournement de deniers publics et blanchiment de capitaux. Moom Lat Diop nag, bu ñu moytuwul sax, suba ci altine ji daañu ko yóbbu ca kanamu procureur ngir mu janoo ak moom ci ay laaj ak i tontu yu nga xamante ni ñeel na ci anam ba nga xamante ni daal noonu la fi nekkee woon ci nguurub kii di Macky Sall. Ba tey nag ci wàllum laaj ak tontu googee nag, ña nga xamante ni nag ñoom lañ dénk wàllum pôle judiciaire financier nag, ñoom jamono bi seen liggéey bëri na loolu. Gannaaw sax kii nga xamante ni moom moo di Lat Diop, ñu ngi ñuy xamal ni que kii di Abdoulaye Sylla di am homme d'affaires bu rëy rëy, moom saa itam aljuma bi weesu da woon nañ ko foofee ne ci Brigade des affaires générales di BAG ngir déglu ko nag ci ay maanaam ay avion yu nga xamante ni daal dafa doon génn fii ci diwaanu Sénégal yëpp li nga xamante ni moom moo di or. Moom sax ñu ngi ñi xam ne daal lu ëpp 10 waxtu daal janoo na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi ngir laaj ko daal. Te am daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Sylla, ñu ngi ñi xamante ne sax am na ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko koy laaj. Bokk na ci daal ab jet privé bu nga xamante ni jógee woon na Ndakaaru Njaay yàpp or, waroon dem diggante nag Paris ak fa nga xamante ni moom moo di Dubaï, nga xamante ni sax foofee moo waroon nekk destination finale am. Lu ci mënti am daal, jamono bi ña nga xamante ni nag ñoom ñoo jege woon kii di Macky Sall nekkoon fi njiiti réew, bu ñu motul nag seeni mbir dina gën a doy waar, waaye tam dina gën a compliqué, rawatina nag maanaam ña nga xamante ni nag ñoom lañ samp jamono bi ngir ñu saytu wàllu woowee ne donte nag ñaar ñii saa itam la seeni mbir gën a siiw sax, waaye bu ñu motul nag dina am ñeneen ñu nga xamante ni daal tudd nañ leen ci ay ministre ak i directeurs généraux yi nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal ci nguur Macky Sall jàpp nañ ko daal am na lu nga xamante ni mëkk nañ ko ci cere bi. Moom njiitu réew mi fi nekkoon sax di Macky Sall, démb itam ci ab daje bu nga xamante ni ñoom ñii di waa APR amaloon nañ ko ci la nag woote en direct sax ka nga xamante ni moo doon jotal ay kàddoom di député bi, rawatina di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow, di jotal ay kàddu ka nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Moom Macky Sall sax li mu njëkk a wax Abdou Mbow rek moom moo di waxal samay militant ñu daal di maanaam génn ba set ci kàddu yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon njëkk ci sama du nekkat man ak ñi fi nekk jamono bi ci nguur gi, man ak ñoom dafa ab complot bu nga xamante ni dafa doxoon ci sama diggante ak ñoom ba ñu ñëwee ci bopp nguur gi. Loolee saa itam moom Macky Sall dem ba wax ni sax samay militant ak samay responsable nañu xam ne que nag lépp lu nga xamante ni dañ ko defoon ci sama faveur, muy ay opportunité yoo nga xamante ni daal waroon na ko am, moom mii di njiiti réew mu bees bi ak i maanaam premier ministre am daal dañoo daal di bloqué lépp. Kon daal xam leen ni nag moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiiti réew di Macky Sall ne daal lépp lu nga xamante ni waroon na koo jot en tant que ancien président, ne loolu nag jamono bii loolu lépp nag ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci bopp nguur gi dañ ko daal di xañ. Mu ne nag yéen samay militant, dama bëgg ngeen yeewu xam ni daal benn négociation amul woon sama digganteeg ñoom. Xëy na nag fii la ko Yàlla jaarale, waaye nag moom Macky Sall jamono bii daal mel ni ñu nga xamante ni daal dafay gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay militant am ak i sympathisant am ngir ñu gën a bàyyi xel fa ñu jëm. Lu ci mënti am daal jamono bii moom Macky Sall est-ce que sax bëggul gën a renforcer waat turu moom itam gën a doole laat ña nga xamante ni ñoom ñoo di membre parti am di waa Alliance pour la République ak itam ña nga xamante ni sax ñoom ñoo faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Beneen mbir itam ngir gën a yombalal la nga xamante ni daal moom moo di liste yi gën a tegu ci yoon waaye itam gën a jaar yoon, moom mi nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal di Ousmane Diagne daal dinay bind ab bataaxal xam ne que nag moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay convoqué ña nga xamante ni daal ñoom ñoo war a saytu wàllum élection yi. Waaye itam sax mu ngi xamal ni que ngir nag mbir mi mën a jaar yoon fii ak le 17 novembre itam am na sax lu nga xamante ni ay coppite am na ci, muy daal fexe daal ba convoqué daal ay permanence yu nga xamante ni daal day tax ba ñu ci mën a defar ay casier judiciaire ngir yombala daal ña nga xamante ni dañoo war a bokk ci liste yi, mbir moomee mën a yomb ci ñoom loolu. Ca boobee jamono saa itam ngir waajal la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi ñu jëm.
Moom mi fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ñi di Amadou Ba, waaye itam sax jamono bi nekk ci bopp opposition bi, ñu ngi ñuy xamal ni que nag moom daal nay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Parti socialiste ngir waxtaan ak ñoom. Ñoom sax ñu ngi ñuy xamal ni que daal bu ñu moytuwul dina am ab collaboration bu am solo bu nga xamante ni dina am ci seeni diggante. Ba tey itam sax ci loole itam collaboration boobee ñu ngi ñuy xamal ni que sax moom Amadou Ba jamono bii mi ngi piis ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal ngir ñu lëngaloo ak loxo daal àndandoo ak moom ci élection législative yi ñu jëm. Mënti am daal jamono bii ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci ku dégg ay pisante bëri na ci. Am na sax itam ñoo nga xamante ni jamono bii commencé nañoo lëkkaloo itam sax ba nar a boole seeni ay parti mbaa seeni ay mouvement politique ngir nag daal di daal jëm ci la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi ñu jëm. Élection législative yooyu sax ñu bëri daal jàpp ni moo gën a nar a yomb ci élection yi nga xamante ni moom moo fi nar a jaar yëpp, ndax ñu bëri sax ci ña nga xamante ni daal nekkoon nañ ci nguur gi, ñu bëri ñoom sax amoon ay ambition ngir bokk ci élection yooyu. Bu ñu moytuwul ñoom ñi nag loolee te ay dig leen nar a fekk mbaa caabi fekk leen féete leen ginnaaw, ndax nag ñu bëri ñoom sax dañ leen tudd ci ay maanaam njuuj njaaj yu nga xamante ni amoon na fi te ñu nekkoon fi ay ministre mbaa directeur généraux. Ca booba jamono nag Pastef ñoom ñu ngi waajal la nga xamante ni daal moom moo di seenum ndaje, rawatina sax ndaje bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko fas yéene ko amal jàkkaarloo ak ndawi Pastef ak itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay militant ngir xool anam ba anam lañ nar a préparé lii di élection législative yi. Ca booba jamono nag ñoom maire yi nga xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam ñoo ngi ñee xamal ni sax war nañoo amal ab waxtaan bu yaatu diggante ñoom ak ki nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba, te tey jii nii nekk nga xamante ni moom moo fare ci opposition bi. Ñu daal di wax itam ci marché silencieuse bu nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Mbour, daña nga xamante ni nag ñoom ñooñee seeni ay jegeñaale daal dañoo daal di loru ca gaal googee ne daal di suux foofee ne ci diwaanu Mbour. Wala nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeefu ak itam ay collectif yu bëree bëri di xeex wàllum immigration daal di jàpp ni nag mbir mi doy na sëkk gasi. Li ñu bëgg rek moom moo di kilifa ya nga xamante ni ñoo nga réew mi gën a bàyyi xel, xool anam anam la ñuy waxtaanee ci ndaw ñi ngir ñu gën mën a toog fii ci diwaanu Sénégal. Beneen ji itam bu nga xamante ni sax xaw tuut mu daal di am foofee ne ci diwaanu Mbour, moom moo di daal ñaari mag ak rakk yu nga xamante ni daal ñoom ñooñee bu ñu moytuwul daal caabi sax dina leen féete ginnaaw, ndax nag le 24 septembre bii nii lañ nar a jàkkaarloo ak procureur. Li ko andi nag moo di ñoom ñaar ñooy sax ci ab gaal daal lañ doon xeex, kenn ki di woo ci turu AK, kenn ki di woo ci Asar. Ñoom ñaar nag li andi seen xeex daal moom moo di ab gaal gu nga xamante ni dañ koo tëggoon. Gaal googee nag waroon dem ba ci diwaanu Espagne nag, waaye nag mu nekk gaal gu nga xamante ni sax ba mu demee ba xaw a sori rek dañu gis ne que gaal gi dafa surchargé. Am saa itam ñu nga xamante ni daal ñooñee dañoo yëg ci gaal gi, waaye nag joxe wu ñu woon benn yoon la nga xamante ni lañ waroon joxe. Loolee saa itam moo waraloon daal jàppante am ci gaal googee ne ba gaal gi commencé woon maanaam sol ndox ba ni ñu dellu suyee ñëwaat fii nga xamante ni moom moo di ca tefes ga. Loolee itam sax moom moo waral ñoom ñëpp ñu daal di leen teg loxo gannaaw sax signal bi nga xamante ni daal dañ leen koo daal di signalé. Ñu bëri nag ci ñi yéegoon ci gaal gi, ñiy joxe 60,000, ñiy joxe 100,000, am ki saa itam ñoo xamante ni sax joxe nañ ba 600 000 francs ki suñu ay koppar ngir daal di dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Waaye gaal googee nag sax ña nga xamante ne nag ñoom ñooy ñaari frères yooyee teg nañ leen loxo ba daal di leen placé en garde à vue. Ñoom ñaar nag sax seen xeex boobee bu continué woon sax amaana gaal googee ne mën naa suux ba ñu bëri ñoom daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñu ngi ñi xamal ne que sax daanaka 70 passagers yéegoon nañu ci gaal googee ne ngir jëmali woon foofee ne ci diwaanu Espagne. Li wax itam ci mbirum maanaam ñaari commerçant yu mag a mag yu nga xamante ni daal dañ leen daal di jàpp. Kenn ci ñoom nag di am homme d'affaires bu nga xamante ni nag mi ngi woo ci turu a Zeyden, moom saa itam nekk nag ci ab boppu benn kuréel gu nga xamante ni daal dafay importer ceeb fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom saa itam ñu ngi ñi xam ne que daal dafa daal di am ab complicité bu rëy rëy ak ña nga xamante ni daal ci benn këru liggéeyukaay bu rëy rëy lañ nekk fii ci Sénégal ngir def la nga xamante ni daal moom moo di ab détournement. Lu ci mënti am daal loolee itam ñu ngi koy xayma daal ci 10 milliards ci suñu ay koppar. Loolee nag saa itam nekk nag mbir mu nga xamante ni sax tax na ñoom ñaar ñooñu ñëpp daal ñu daal di leen di teg loxo. Lu ci mënti am daal ñoom ñii daañu janoo ak procureur ci fan yi di ñëw ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Beneen mbir bu doy waar itam bu xew foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall moom moo di mbiru xale bu góor bi nii di wékki turu Jaajika. Moom saa itam dañ ko daal di faat, xaritam sax moom moo ko daal di faat gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni jàqamte bu ñàkk fayda la.
Ci may ma café may ma rek ñu daal di rocci paaka jamante ba kenn ki ñoom itam daal di ñàkk bakkanam. Mbir moomee saa itam moom moo nekk nag la nga xamante ni jamono bii moom moo ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall. Lu ci mënti am daal, jamono bii ka nga xamante ni nag moom moo ko faat kenn gisu ko, waaye ne ñu ngi koy wër. Lu ci mënti am daal, moom xale bu góor bi itam daal ñu bëri jàpp ni seet na ni que ku amoon taxawaay la ci ay waajuram. Ñu tëjee ko itam ak mbiru fiiraange bi nga xamante ni moom moo tax xale bu jigéen bi daal di woon lor àgg ci 6 weer nekk foofee ne ci diwaanu Malika. Loolu la def ndax moom nag ab paaka la jël daal di koy jam borom këram ci kiwis, ndax nag fekk nag borom këram di wuy téléphone di wax ak beneen xale bu jigéen bu nga xamante ni daal jàpp nañu ko kookee corob borom këram la. Ba mbir mi nag daal di mujj ci loxo yoon. Moom xale bu jigéen bi nag sax bu ñu moytuwul caabi dina ko féetee gannaaw, donte nag sax moom dafa wan lor borom këram nag daf ko daal di plainte ne nag du dindi plainte boobee gannaaw acte bi nga xamante ni def na ko. Mbokk yi, am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñun. Lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, di ngeen jëf ci ànd bi.